Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey ñaari kaalaa am nag, jël leen seen temps bu baax ngeen seetaan vidéo yi. Bi ci njëkk mooy diggante Mame Ndiaye Savon ak Oulita. Mame Ndiaye Savon dafa génnoon daan ne jënd na Range Rover. Ndeke Range Rover bi Magay moo ko moom. Magay nekk xarit ci Wally Seck. Benn sëram moo gisoon Range Rover bi mu koy jaayee 25 millions, mu ne ko Mame Ndiaye da koo bëgg. Léegi nag Magay ci la ko dawalee ñëw indi ko ci Mame Ndiaye, dugal ko ci Mame Ndiaye, dugg wàcc, ñëpp yuuxoo topp ko naan ko Mame Ndiaye jënd na Range, yaay sëñ Fallou amati na ndam, amati na ndam. Nee na moom dafa waaru ba taxawee côté. Yaa ngi dégg, 25 millions la koy jaayee. Nee na bu doon dédouané ko 30 millions la koy jaayee. Léegi nag jubóowul ak Mame Ndiaye, mu jëlaat otom. Mais nee na li ko metti mooy lu tax Mame Ndiaye jël otom di ko publier naan dafa jënd oto, te loolu du dëgg. Moom nag Magay moo demoon ci Oulita, dem ba ca Oulita wax ko secret bi, daal di jël Oulita dugal ko ci oto bi. Oulita fekk si wu ko ne Magay moom moo dem fekki Oulita wan ko li nga xam ne moom mooy oto bi. Xool leen bu baax, même oto la, même plaque la, lépp nduroo. Oulita dugg na ci Range maa ngi nii. Mais lu la jaral lii? Lan moo la jaral lii, Mame Ndiaye Savon? Xam nga àdduna tamit méttiwul, boo yorul waxul yor. Man ma ko waree laa ne Mame Ndiaye bu amoon lu muy jëndee Range Rover, tabaxal ci yaayam kër, wala mu yóbbu ko màkk, wala mu dimbali ci ay rakam, am dara lu mu investir, parce que oto du priorité. Mais di toog ci télé yi, ku la invité jënd naa Range Rover, maa ngi ko jëndee nangam. Léegi waneel sa plaque, waneel sa plaque nga génnee sa Range Rover, même plaque la, même lépp. Oto baa ngi nii, nii la demee. Léegi nag Magay nee na moom looloo ko métti, moo tax mu ñëw ci Oulita daan ne bu fekkonte noonu bu ma xamoon ne yow lay geeral, moo tax mu naan jënd na Range Rover bi te du dëgg, du ma ko jox sama oto, parce que man loolu la ko wax. Parce que tamit geer ak nit taxul tamit ngay war ne jënd naa lii te amoo ko. Vidéo yaa ngi noonu yu Oulita ci Range Rover bi, Mame Ndiaye Savon fi koy yuuxoo naan jënd na Range Rover, lépp preuve à l'appui, preuve ordine mi ngi noonu. Xool leen bu baax. Waaw, lii lépp geer ak Oulita nag jëru ko. Àdduna dara méttiwul, dina ñëw ndànk ndànk rek maam. Beneen bi ci tegu mooy Dior Dieye Caga Paris. Babacar bi muy xulloog fan yii yëpp na doon kattate ñoom ñaar. Gis ngeen ko, sanben la def Dior Dieye ànd ak Babacar, këram la dem doon ko katt katt ko ba pare vidéo ko. Tey dinañ ci live Dior Dieye Caga Paris mi ngi nii, sarbet la def, lépp dina leer. Bu leen tàdd live bi. Wasalaam, ba ci kanam. Vidéo yaa ngi ma dugalal leen ko ci Range Rover bi. Àtte leen dëgg rek, dégg ngeen. Merci beaucoup.
Maman Vulgaire, moytul, moytul, moytul. Moo ngi nii preuve, moo ngi nii surprise. Mame Ndiaye Savon Range la laal.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey ñaari kaalaa am nag, jël leen seen temps bu baax ngeen seetaan vidéo yi. Bi ci njëkk mooy diggante Mame Ndiaye Savon ak Oulita. Mame Ndiaye Savon dafa génnoon daan ne jënd na Range Rover. Ndeke Range Rover bi Magay moo ko moom. Magay nekk xarit ci Wally Seck. Benn sëram moo gisoon Range Rover bi mu koy jaayee 25 millions, mu ne ko Mame Ndiaye da koo bëgg. Léegi nag Magay ci la ko dawalee ñëw indi ko ci Mame Ndiaye, dugal ko ci Mame Ndiaye, dugg wàcc, ñëpp yuuxoo topp ko naan ko Mame Ndiaye jënd na Range, yaay sëñ Fallou amati na ndam, amati na ndam. Nee na moom dafa waaru ba taxawee côté. Yaa ngi dégg, 25 millions la koy jaayee. Nee na bu doon dédouané ko 30 millions la koy jaayee. Léegi nag jubóowul ak Mame Ndiaye, mu jëlaat otom. Mais nee na li ko metti mooy lu tax Mame Ndiaye jël otom di ko publier naan dafa jënd oto, te loolu du dëgg. Moom nag Magay moo demoon ci Oulita, dem ba ca Oulita wax ko secret bi, daal di jël Oulita dugal ko ci oto bi. Oulita fekk si wu ko ne Magay moom moo dem fekki Oulita wan ko li nga xam ne moom mooy oto bi. Xool leen bu baax, même oto la, même plaque la, lépp nduroo. Oulita dugg na ci Range maa ngi nii. Mais lu la jaral lii? Lan moo la jaral lii, Mame Ndiaye Savon? Xam nga àdduna tamit méttiwul, boo yorul waxul yor. Man ma ko waree laa ne Mame Ndiaye bu amoon lu muy jëndee Range Rover, tabaxal ci yaayam kër, wala mu yóbbu ko màkk, wala mu dimbali ci ay rakam, am dara lu mu investir, parce que oto du priorité. Mais di toog ci télé yi, ku la invité jënd naa Range Rover, maa ngi ko jëndee nangam. Léegi waneel sa plaque, waneel sa plaque nga génnee sa Range Rover, même plaque la, même lépp. Oto baa ngi nii, nii la demee. Léegi nag Magay nee na moom looloo ko métti, moo tax mu ñëw ci Oulita daan ne bu fekkonte noonu bu ma xamoon ne yow lay geeral, moo tax mu naan jënd na Range Rover bi te du dëgg, du ma ko jox sama oto, parce que man loolu la ko wax. Parce que tamit géer ak nit taxul tamit ngay war ne jënd naa lii te amoo ko. Vidéo yaa ngi noonu yu Oulita ci Range Rover bi, Mame Ndiaye Savon fi koy yuuxoo naan jënd na Range Rover, lépp preuve à l'appui, preuve ordine mi ngi noonu. Xool leen bu baax. Waaw, lii lépp geer ak Oulita nag jëru ko. Àdduna dara méttiwul, dina ñëw ndànk ndànk rek maam. Beneen bi ci tegu mooy Dior Dieye Caga Paris. Babacar bi muy xulloog fan yii yëpp na doon kattate ñoom ñaar.
Gis ngeen ko, sarbet la def. Dior Dieye ànd ak Babacar, këram la dem doon ko katt katt ko ba pare vidéo ko. Tey dinañ ci live. Dior Dieye Caga Paris mi ngi nii, sarbet la def. Lépp dina leer, bu leen tardé live bi. Wasalaam, ba ci kanam. Vidéo yaa ngi ma dugalal leen ko ci Range Rover bi. Àtte leen dëgg rek, dégg ngeen. Merci beaucoup.
Maman Vulgaire, moytul, moytul, moytul. Moo ngi nii, preuve moo ngi nii, surprise. Mame Ndiaye Savon Range la laal.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey ñaari kaalaa am nag, jël leen seen temps bu baax ngeen seetaan vidéo yi. Bi ci njëkk mooy diggante Mame Ndiaye Savon ak Oulita. Mame Ndiaye Savon dafa génnoon daan ne jënd na Range Rover. Ndeke Range Rover bi Magay moo ko moom. Magay nekk xarit ci Wally Seck. Benn sëram moo gisoon Range Rover bi mu koy jaayee 25 millions, mu ne ko Mame Ndiaye da koo bëgg. Léegi nag Magay ci la ko dawalee ñëw indi ko ci Mame Ndiaye, dugal ko ci Mame Ndiaye, dugg wàcc, ñëpp yuuxoo topp ko naan ko Mame Ndiaye jënd na Range, yaay sëñ Fallou amati na ndam, amati na ndam. Nee na moom dafa waaru ba taxawee côté. Yaa ngi dégg, 25 millions la koy jaayee. Nee na bu doon det waajin ko 30 millions la koy jaayee. Léegi nag jubóowul ak Mame Ndiaye, mu jëlaat otom. Mais nee na li ko metti mooy lu tax Mame Ndiaye jël otom di ko publier naan dafa jënd oto, te loolu du dëgg. Moom nag Magay moo demoon ci Oulita, dem ba ca Oulita wax ko secret bi, daal di jël Oulita dugal ko ci oto bi. Oulita fekk si wu ko ne Magay moom moo dem fekki Oulita wan ko li nga xam ne moom mooy oto bi. Xool leen bu baax, même oto la, même plaque la, lépp nduroo. Oulita dugg na ci Range maa ngi nii. Mais lu la jaral lii? Lan moo la jaral lii, Mame Ndiaye Savon? Xam nga àdduna tamit méttiwul, boo yorul waxul yor. Man ma ko waree laa ne Mame Ndiaye bu amoon lu muy jëndee Range Rover, tabaxal ci yaayam kër, wala mu yóbbu ko màkk, wala mu dimbali ci ay rakkam, am dara lu mu investir, parce que oto du priorité. Mais di toog ci télé yi, ku la invité jënd naa Range Rover, maa ngi ko jëndee nangam. Léegi waneel sa plaque, waneel sa plaque, nga génnee sa Range Rover, même plaque la, même lépp. Oto baa ngi nii, nii la demee. Léegi nag Magay nee na moom looloo ko métti, moo tax mu ñëw ci Oulita daan ne bu fekkoonte noonu bu ma xamoon ne yow lay geeral, moo tax mu naan jënd na Range Rover bi te du dëgg, du ma ko jox sama oto, parce que man loolu la ko wax. Parce que tamit geer ak nit taxul tamit ngay war ne jënd naa lii te amoo ko. Vidéo yaa ngi noonu yu Oulita ci Range Rover bi. Mame Ndiaye Savon fi koy yuuxoo naan jënd na Range Rover, lépp preuve à l'appui, preuve ordine mi ngi noonu. Xool leen bu baax. Waaw, lii lépp geer ak Oulita nag jëru ko. Àdduna dara méttiwul, dina ñëw ndànk ndànk rek maam. Beneen bi ci tegu mooy Dior Dieye Caga Paris. Babacar bi muy xulloog fan yii yëpp na doon kattate ñoom ñaar. Gis ngeen ko, sarbet la def. Dior Dieye ànd ak Babacar, këram la dem doon ko katt katt ko ba pare vidéo ko. Tey dinañ ci live. Dior Dieye Caga Paris mi ngi nii, sarbet la def. Lépp dina leer, bu leen tardé live bi. Wasalaam, ba ci kanam. Vidéo yaa ngi ma dugalal leen ko ci Range Rover bi. Àtte leen dëgg rek, dégg ngeen. Merci beaucoup.
Maman Vulgaire, moytul, moytul, moytul. Moo ngi nii, preuve moo ngi nii, surprise. Mame Ndiaye Savon Range la laal.